Layam layam yooyu ñu recalé wala nangam, ñoo xam ne buñ sañoon tamit élection yi ñu aj ko, maanaam rebattraat, gën a taxawaat. Te loolu bis bu amee, Amadou Ba moom dootul nekk candidat. Te Amadou Ba nekk ci lii, même bu fekkee ne dem na akas néew dem deuxième tour xayrut, bu demul deuxième tour it topp ci ki gagné, ki ko gagné 75 %, Diomaye incha Allah, wala candidat wu Sonko boobu. Xam nga laay wax candidat wu Sonko boobu, joxoñu Sonko, ma bañ a tudd, maa ngi se retire, waxuma Diomaye, joxoñu Sonko, parce que man sëñ bi yebu ma ko yeb goo xam ne joxoñu gut ma koy joxoñ loolu maa ngi koy tudd. Voilà, sëñ bi mooy ki lay sa njariñ te moo am suñu njariñ. Voilà, xam nga loolu maa ngi koy tuub, joxoñu Sonko boobu nga xam ne même bu ko gañee.
Ayatulaay nag sawee nag yéen tamit.
Waaye imam moo ruube waaye tamit.
Vraiment.
Imam moo ruube.
Mais moo fi indi lu kenn
Bàyyi ma yeggal, imam, bàyyi ma yeggal waaye sama xam nga
Ça ne ko moo fi def lu mu indi fi lu kenn
Semaine bu jot ñu créé tur bu bees.
Coulibaly, yow ma xam nga dama laa rus.
Waaw.